Présente.
Salaamaaleykum mbokki internet Gaston Production ak Post Afrique, ñu ngi amaat mbégte bu rëy ñëw tey jii nii Mbour seet si ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Ñu fekk ko nag au bord de la plage sànq muy entraîné wu. Léegi nag ñu dugg fii nii ci benn restaurant toujours au niveau de la plage de Ngaparou, mu accueillir ñu fi, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Maa ngi ànd ak tey nag ci liggéey bi ak sama collègue bi Pape Bouba. Dañ ko bàyyi rek mu nuyoo ak yéen. Après loolu nag ñu jox Bombardier mu saafonte ak yéen.
Waaw, comme Penda, jërëjëf. Maa ngi nuyu mbokk internet Gaston Production bi yëpp ñu nekk Sénégal ak waa diaspora. Ñu leen nuyu, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Dev ak Serigne Diour. Tey nag ñi ngi am mbégte ñëw fii ci Mbour, jàkkaarloog la B52, borom guddi guddi Mbour, borom arène nationale, comme que moo fa mujjee bëre daan fa champion bi di Balla Gaye 2. Bombardier, ñu ngi leen nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu waa Gaston Production yëpp, équipe yëpp laay nuyu, di leen ziar, di leen dalal fii si Petite Côte. Ñu war a waxtaanee nag événement bu mag muy le 27 mars, incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm, fekke ak tal. Waaw, ba jour si Yàlla may ñu si ndam, incha Allah rabbi.
Alors yow Bombardier, ñu gis ni que sànq ni nga ko tuddee sax, le 27 mars da nga am bés bu rëy, mu nekk bés boo xamante ne le choc des rois sax lañ ko tuddee, ndaxte Eumeu Sène jotoon na jël roi des arènes, yow tamit nekkoon nga roi des arènes à deux reprises. Nga est-ce que xam nga ni bés bi du yomb?
Waaw, bis bi waajtaay bi dina metti, mais Yàlla na yomb si ñun. Xam nga ñun moom booy waaj da ngay waaj rek lu metti, mais combat moom ñaanal rek mu yomb, Yàlla may ñu si ndam. Waaye daal xam naa ni waajtaay moom mënul yomb, parce que ki ñu dajal champion la. Te jox nañ ko cër bu respecté ko trop. Mais le 27 moom, incha Allah rabbi, waaw, bis bi moom dara du sedd, incha Allah rabbi, waaw.
Waa tey nag ñun ci say entraînement sànq suivre nañ la sax balaa ñuy tàmbali jotaay bi, ñu ngi la fekk ngay entraîné wu au bord de la mer, lépp daal ngir pare bés bi. Ci noonu nag ma bëggoon la laaj fu mu nekk nii jamono ji Bombardier naka lay pare combat ki nga xamante ne moom mooy ak Eumeu Sène, ndax yow salle ngay gën a def wala boog contact ngay gën a liggéey fii nii ci géej gi?
Waaw, yëpp la ñuy def. Xam nga comme bëre dóor la, da ngay def musculation, da ngay def boxe, da ngay def contact, parce que bu si nekk benn waru manqué, parce que il faut nga am muscle bu woo koŋ, il faut aussi nga daas loxo yi bu baax ba nga xamante ni mën ngaa xeex fi ba suba. Aussi contact ba am cardio bu baax, maanaam si boo bëree woon tey 3 heures de temps doo sonn. Waaw, préparation combat ñun si ñett yooyu lañ koy teg, parce que booy préparer combat doo bàyyi benn détail. Boo ñëwee entraîner xeex, xeex bi bu fan mu ne fa, bu combat bi duré doo am problème. Aussi voilà, nga am muscle boo ba xam di nga mën a tenir lu dal sa kaw nga mën ko tenir. Ñett yooyu daal moom la ñuy def si combat.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñett yooyu ngeen def si combat muy musculation ak géej gi fi ngeen di nekk. Tey Bombardier, lan mooy secret bu muy garder ba nga xam ne mbër bu ñëwee chaque combat Bombardier dañ koy gis ak même état?
Waaw, yàgg naa ko wax, man dama bëgg sport, même bu dul woon sax bëre bi, sport dama ko bëgg. Damay entraîner tout le temps, tout le temps damay entraîner. Ñàkk combat ñàkk combat moo si yem. Ba pare dama bëri lu may nekk si boor géej gi. Xam nga géej moom dafa am oxygène boo xam bu fa nekk. Waaw, boo xam ni boo xamee secret bi si nekk, waaw, di nga bari loo fay nekk, parce que tey fii nga ma fekk nii tey aw ma fi heure. Fajar, midi, guddi, heure bu nekk laa fi nekk.
Dañuy dugg sa diggante combat le 27 mars, sa diggante Eumeu Sène. Ñu gis ni face to face bi passé taxaw ngeen, yéen ñaa ngeen jokkalante fa ay kàddu. Eumeu Sène jug taxaw tiim la ni la moom moo la ëpp doole, moo la dàq bëre. Ñu jug tamit yow nga def sa riposte daal, jug taxaw tiim ko ni ko man maa la ëpp doole. Ñu jox nga wóolu sa bopp tellement que ni ko jox nañu jox sër ñu dem si wetu géej gi ñu xool. Tey loolu Bombardier la moo war a def loolu?
Tey laa ko gën a wax. Xam nga tey waxu signature wax naa ko saa si bi mu nee ma maa la ëpp doole. Waaw, dama ko ne loolu moom waxu signature la nii rek, mais yow mi nga wax xam nga ni gëmoo ko. Ba si des mooy ñoom ñooñu di wax yëpp dama see gëmul ku ma dàq bëre. Te nee naa ko bala nga ko doon xam tey ñu wàcce woon ñu géej takkal ñu sër man ak yow 17 heures ba 19 heures, su boobaa si ngay gëm li ma lay wax. Loolu tey laa ko gën a wax.
Mais tamit ñun Bombardier bu ñu demee seeti ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène en premier lieu, dañ ko gis macha Allah mu nekk ci forme. Eumeu Sène mu ngi entraîné, en plus nag dafa am mental bu baax, ndaxte dañoo seetlu ne que jamono ji ñeme na la torop. Parce que moom sax il a encore confirmé que dafa bëgg Ñu indi face à face bi, moom mu fekk si la bii pa fi nga xamante ne moom mooy Mbour.
Loolu daf may neex. Non, moom kay lu mu nekk ci forme na ko xeeb rek. Lu mu def na dolli, parce que daan mbër mu nekk ci forme dafa neex. Aussi bëreeg mbër moo xamante da koy wóor ne mu ngi ci forme tey, loolu dafa neex. Man dama bëgg mbër moom su may bëreeg moom, moom daf koy wóor ne mu ngi ci forme. Pour boo ko daanee du am dara lu mu wax. Lu mu gën a nekk ci forme baax na. Aussitôt dafa bëgg face à face bi ñëw Mbour, loolu daf may neex parce que man maa leen di fekk rek tout le temps. Face à face maay dem combat yëpp maa leen di fekk, kenn mosuma fekk si. Kon nag moom bu fekkee am na courage ñëw fekk si ma, loolu dañ ci waxtaan ak Gaston rek. Ñu def benn face à face ba Mbour lañ koy defee. Waaw.
Mais moom tamit dafa wax benn wax bu ñu jaaxal. Ndax keroog ci face à face bu ñu amaloon, ci deuxième face à face bi, mu ngi naan Bombardier dama la xam. Est-ce que yaa ngi jàngat wax boobu noonu mu la wax bu baax a baax?
Dañoo xamante bu baax. Xam nga bu nee daf ma dëgg la, mais lu ma xam benn rek xam naa ko fukk. Parce que dañoo bokk benn génération, am ay adversaires communs yoo xamante ni dafa bëreeg ñoom, man ma bëreeg ñoom. Maanaam dañoo bokk génération, bokk presque ay mbër yu ñu bëreel. Mu yàgg ma suivre, ma yàgg ko suivre. Tey su toogee ni xaw ma wala man ma ne xaw ma ko, dañuy naxante rek. Xam na ma bu baax, man tamit xam naa ko bu baax. Lu mu nekk soo bëggoon xam naa ko, xam naa ni man it lu mu nekk soo bëggoon xam na ko. Donc làmb ji dara nëbbatu fi léegi. Lu ma xam benn rek xam naa ko fukk. Waaw, kon xam naa ko moom, loolu man dérangé wu ma.
Tey Bombardier, ñu gis ci journée le 27 mars incha allah, da ngay jóge Mbour ñëw Dakar, te biir Pikine nga jëm. Te ku ni Pikine arène nationale, te Eumeu Sène foofooy fiefam. Est-ce que Bombardier mi pression boobu du ko jàpp ci bisu combat bi wala?
Non, pression moom yàlla def na bokkul samay mbir. Du may stressé wu, du ma am pression. Waaw, man mental de fer laa yor. Arène nationale balaa jëm biir Pikine la, mais Pikine dama fa bëri ay mbokk yu bëri bëri sax, ma bëri ay mbokk Pikine. Fekki mbër, fekki Eumeu Sène seen buntu kër, bëreeg moom sax dérangé wu ma.
Buntu kër biir Pikine.
Seen buntu kër, waxuma lay. Seen buntu kër ñoom fu mu si bëgg. Moom rarement lay nekk Pikine léegi sax, moom mbaaw la dëkk.
Non, da biir Pikine nga koy fekk wala biir Mbaaw?
Fu mu si bëgg rek, xam nga bu dee mbaaw moom mooy mbaaw, mooy la mbaaw mu ngi si booru géej gi.
Waaw.
Bu bëggee ma fekk ko buntu mbaaw. Buntu këram. Ah oui, man loolu
dérangé. Gisoon ni ñett booy gën a ës si làmb ñi nga bëgg a tegle. Daan nga Balla Gaye deux fois, daan nga Modou Lo benn yoon. Eumeu Sène ñëw daan la. Tey est-ce que Bombardier loolu moo waxoon?
Tey laa ko gën a wax parce que dama ko waxoon ne ñett ñu ñu wax ni ñoo fi gën a ës daax fi bëri, ñoom ñett laa bëgg a tegle. Ma daan ñaan ñi kenn ki daan ma. Boo xoolee tey, bu fekkoon dañoo arrêté si 45 ans, dama naan loolu ma waxoon du mënta nekk parce que day dem ma dem, parce que damay bàyyi. Mais yàlla def na loolu yëpp dellusiwaat ba ñu war a bëriwaat. Kon man dama gëm ni li ma waxoon noonu yàlla daf ko nam ma def, te bu ko namuloon def man damay bàyyi, kon day dem ma dem. Mais lu ma gëm la ba tey, gëm naa ni yàlla lu mu namm la, moo tax situation bi ñëwaat tey. Bu naru woon am man nañ du ma ko may revanche, day dem ma dem. Mais dama gëm ni loolu war am, dama war a gëm ni dama ko war daan incha allah rabbi. Waaw.
Mais par rapport ak toujours sa combat ak Eumeu Sène, yow ba ngay jël avance su Eumeu Sène boobu yaa ngi nekkoon ci contrat ak Balla Gaye. Dañoo bëggoon xam rek ndax ñaari combat yooyu noonu da nga ko préparé ndoo en même temps wala boog bu ci nekk ak façon entraînement.
Waaw, am na tuuti changement parce que ni may préparé ak Balla Gaye préparé mu noonu ak Eumeu Sène, parce que mbëri du ñu benn nu ñuy bëree, taille du ñu benn, façon bëree du ñu benn. Waaw, kon nag mais bu dee si côté boxe bi, côté musculation benn la, mais si côté contact ak sa staff dafa am façon booy bëreeg Eumeu Sène ak façon booy bëreeg Balla Gaye. Donc am na différence. Voilà.
Waaw, Eumeu Sène tamit démb sànni na la xeer, nee na yow temps yi TikTok bi rek ngay topp, nee na gis na la ci TikTok bi.
Waaw, mais TikTok dafa xew. TikTok moom defe naa ñëpp ci nekk. Ñëpp ci nekk, seulement ku nekk ak li la si yóbbu. Waaw, ku nekk ak li la si yóbbu. Man vidéo yi may publier yëpp vidéo entraînement ah laa ciy publier, mais at publier ma si leneen. Mais TikTok moom dafa xew, xam naa dama ko waxoon lay fayu parce que temps yi passé def si bëri woon trop. Ma ne ko sa waay bëgg nga TikTok bi temps yi, xam naa daa bëgg a fayu.
Wax na ko, nee na da nga ko sànni xeer, moo tax nee na temps yi mu xaw seer.
Non, moom bi muy def létt yi boobu la nekkoon mbëru TikTok, mais léegi moom raar na quoi.
Kon Bombardier, bu ñu la déggee, kon yow yaay doon suivre Eumeu Sène parce que yaay naa bu mu doon létti TikTok. Kon tey yow xool daal yàgg ngaa topp Eumeu Sène ba seen combat taxawee ba léegi.
Waaye man su ma bëggee bëre yow sax dara du ma rëcc.
Foo dugg ma topp la.
Ba mbaaw ni.
Déedéet, déggoo li ma la wax. Bu ma man bu ñu waree bëre yow. Loo foo dugg dinaa ko.
Xanaa da ngay for tànk.
Daal man daal na am ndam rek.
Te démb yóbbante na tamit. Nee na combat bee dafa gaaw. Mais bii dafa bëgg xam lan muy bëre ñam bëre.
Loolu maa ko njëkk a wax. Man mii maa ni dafa gaaw. Mu ne man xamoo ma nangam, ma ne ko man maa bëgg ñu cons ko. Parce que bii passé yow mi daan sax mënoo commentaire ni dama ko def nii, jàpp ko def ko nii. Parce que bëriwul sax commentaire. Parce que jotuñu xeex dëgg-dëgg, jotuñu jàppante bëre. Donc dafa am bor bu ñu amee amateur yi. Moo tax ma ne Gaston keroog si biir wax bi, tëgg nga combat bu neex boo xam yow mi ko tëgg sax xamoo ko. Maanaam combat bii, ni ma ko bëggee ñu xeexee ko conseil ko. Kon amateur dinañ kontaan.
Waaw, wax nga ko sa biir wax, cons bi si xeex nga ko bëgg wala si bëre bi?
Xeexant xeex jàppante bëre. Xam nga dañ ko def ni moom dafa jox boppam favori si bëre. Ah, dama bëgg bu ñu jàppantee xeex bu bëree ba pare. La mu waxoon yëpp mu teggi ko.
Ah.
Waaw.
Ëmb lu mu waxoon yëpp.
Lépp.
Xeex.
Non, waxi doole na ko teg na le, xeex na ko teg ne daf ni moom daa bëre. Ma ne bu ñu jàppantee xeex ba jàppante bëre ba jëlam. Bu waxatee waxi bëre mu noppi ci. Waaw.
Léegi yow Bombardier, ci sa carrière yëpp, ban combat moom moo gën a metti daal ci ñi nga jot a dajeek yëpp?
Ñi ma jot a bëreel, combat bu metti, sama combat Kayre la.
Kayre.
Waaw, sama combat Kayre lañ bëri 35 minutes. Parce que boobu moom mu ëpp expérience. Aussi yor écurie bu bees. Waaw, bëri nañ 35 minutes ma soog ko daan. Tey su may wax combat bi gën a metti, sama combat ak Boy Kayre la. Waaw.
D'accord. Aussi tamit tey bu ñu ñëwee seet si la fi nga xamante ne moom mooy Ngaparou, dañoo découvrir beneen facette ci Bombardier. Sànq ni nga ko waxee ci ay kàddu, nee nga boo nekkul toon mbër sax di tem nga exercer beneen sport, mais ñu ngi la gis ni tam da ngaa bëgg affaire football, da nga bëgg petit camp. Loolu li nga màggaaleel la wala?
Waaw, parce que football laa njëkk a def. Bon, si micro lay waxee, ASC Relais ku nekk xam na ko, ñun ñoo fa njëkk a dugal coupe nawetaan. Kon football moom vraiment dama ko bëgg, moom laa njëkk a def. Mais ñun famille sportif lañu, ñii footballeur lañu, ñii arbitre lañu, ñii ay judoka, xam nga suivre làmb. Mais souvent damay ñëw fii di petit camp, ñoom ñii xam nañ damay ñëw di football ak ñoom si place bi. Parce que ba léegi dama ko bëgg. Mais su ma amee combat nag ba mu jegee vraiment, waaw, damay bàyyi petit camp ba combat bi jàll. Mais su ma nekkul si combat damay petit camp.
Léegi Bombardier, man ci côté bi may ñëw, maanaam mooy côté Mbour, dëkkuwaay bi. Tey dañuy gis 100% Pikine, 100% Parcelles, 100% Mbour bi di gars yi di wax, parce que gisuñ benn relais boo xam tey buñ nee, buñ tuddee exemple Eumeu Sène Pikine, nañ fa tudd ay Boy Niang nañ tudd, mais Mbour bi ñu nee Bombardier, nit ñi dañuy peine à trouver nit koo xamante ne mooy topp si ginnaaw Bombardier. Tey Bombardier loolu ndax mi ngi ciy dox tànk jéego wala mi ngi ciy bàyyi xel?
Si, mais Mbour moom amuñu problème yeneen dëkk yi am moom, wax dëgg yàlla Mbour ñëpp benn lañu. Parce que boo yi fii fooy bëri tey, ñoom ñëpp sama loxo lañ jaar. Waaye da di kër day dem ba màgg. Su màggee yeneen kër comprendre fi ma waxee.
Waaw.
Mais ñun amuñu benn problème parce que ñun ñëpp bokk fuñu dëkk. Am nañu ay relève. Tey booy seet Pakala ak assurance, ñoom ñooy magi booy ginnaaw man. Mais am nañ yeneen relève suuf. Ku mel ni booy Mbour, ku mel ni Diatta Diop, mu ngi si mbapat yi bëri, ku mel ni aussi général Diouf. Donc am nañ relève yoo moo tax man su ma demee bay bàyyi, vraiment ñooñu war nañu yéeg pour mën a téye relève bi quoi, waaw.
Mën nañu yéeg pour téye relève. Léegi pour wàllum mobilisation, parce que combat bi dafa doon combat dafa bëri enjeu si côté supporter, parce que Eumeu Sène yaa koy fekk ci biir Pikine, te waa Pikine dañuy génn dox. Tey Bombardier mobilisation bi li ko nit ñi yëpp di wax naan Bombardier du mobiliser, du mobiliser, tey Bombardier fan la toll si mobilisation combat beeg yooyu yëpp?
Bu dee mobilisation rek, pour man Maguette Sène sa Issa te bii passé dafa am parce que dafa bari ñoo xam ne demuñu. Te retour bi midi booy fekk la
Stade seen kon bu ñu seen pare na pour jox booy transport lépp.
Maguette Sène baax xajul arène nationale.
Ah.
Cheikh Issa Sall suñu nouveau maire bi.
Waaw.
Su doon jàpp te nekk guloon maire. Bii nag dafa am décision bu mag mu ci jël. Saliou Samb. Waaw, wax naa ko keroog, nee naa ko li Ndiago Liss Ndiago buñ ko suspendre un an ferme te xale la.
Dina am lu mu laal si carrière am. Mais règlement tamit, li ma yàgg wax rek, règlement ay nit ñoo koy xalaat rek def ko. Man gis naa ni tey ñu suspendre say supporters sax, ñu bañ a ñëw, ñu bañ a ñëwati stade, te loolu du arranger promoteur bi. Mais il faut ñu xoolaat aussi tamit, parce que supporter bu yàq ci kaw ñu aj mbër mi, loolu tamit dafay metti si mbër mi, parce que man yaakaar naa ni amul benn mbër boo xam ne dina wax si ay supporters am yàq leen, du dëgg. Kon nag loolu war nañ ko xoolaat bu baax. Bon, ay sanction la, il faut tamit des fois yat bi di dal, mais ak ni muy dalee aussi nañ ko xoolaat. Peut-être saison prochaine dinañ ko xoolaat, mais loolu vraiment metti na de, parce que yàq ñu aj mbër mi. Avenir, parce que ñëpp ah loolu amul mbër mu mënta dal, parce que tey bu 10 personnes, 20 personnes yàqee ay 16, ñu ne mbër mi côté bee la tooge woon, ay supporters am lañu, man nañ laaj comme niñ aje Liss Ndiago. Waaw, loolu jar na xoolaat.
Te tamit bu ñu ñëwee dañuy des ci pour di Penda wax ci côté règlement CNG, gis nañu léegi bu combat bi defee 10 bouteilles lay may ak 15 minutes. Minute bu fekk gars yi dañu leen ci dagg sa xaalis 10%. Léegi tey Bombardier ndax mu ngi bàyyi loolu xel ak ndax waxtaan na ci waa écurie pour côté boobu, ndax ñoom ñu ci bàyyi xel ba xam daani bu ñu ñëwee di leen fekk.
Waaw, man moom règlement bi yëg naa ko, mais man moom dama ni combat bii duñ CNG duñ dagg sama xaalis, duñ ko dagg, parce que xam naa ni man bari may biteel noonu, bari may butéel, te xam naa ni dinaa teel a pare, te ni ma gisee son bi xalaat naa dugg, parce que je crois que cinq combats la, donc cinq combats bu ñu teelee pare, incha Allah yaakaar naa ni dinañ fa teel a jógee. Mais 10 bouteilles aussi baax na ci biir géew bi, loolu aussi mën nañ ko comprendre, parce que aussi boo xoolee préparation mystique bi ñuy def dafay jël temps des fois ba lamb ji guddee. Waaw, donc 10 bouteilles yooyu man garaawul si man, ànd naa ci.
Yaa ngi naan garaawul, waaye Eumeu Sène démb buñ ko laajee nee na moom ci wàllum mystique léegi da ci jël matukaayam yëpp, nee na léegi dina naan, dina sangu.
Waaw, ah mais mosu see jóg sax, naka jekk day sangu, day naan, day takk. C'est que moom dañ ko comprendre rek, day wax di ree nii rek, mais lépp lay def. Ah oui, loolu moom mbëri xamante nañu bu baax, ay takk ak naan, day takk, day naan, day sangu comme ñëpp, lépp lay def. Li mbëri def lay def lépp, waaw.
Dëgg. Kon tey bu ñu jógee foofu tey si sanction yi yëpp, tey Bombardier may nañ ñu ni mbër mi di wax ñaata personne ñoo koy topp ak tëggkat yi muy dugal. Tey dañuy gis bu làmb jeexee mbër mi di kaas naan dañoo dagg sama xaalis, CNG dagg na sama xaalis. Est-ce que tamit du nekk mbër bi dina bàyyi xel loolu ko CNG wax ba xaalisam di koy dagg ba muy indi coow après?
Waaw, am na loo xamante ni kuñ mbër yu bari dagg nañ seen xaalis kaasuñu, parce que xam nañ ñoo tooñ. Mbër bu tooñ buñ daggee sa xaalis doo kaas, mais maanaam règlement yi yëpp yëpp pour nga rëcc si dafay jafe si bisu combat, pour nga rëcc si lépp dafay jafe, parce que souvent di nga ëppale ay nit, souvent nga ñu siffler pour nga ñëw si géew bi nga tardé, ou soit si biir combat nga may avertissement. Mais dagg boo xamante ni wóor na la yaa ko def, comme tey nga ñëw ñu jox la 15 personnes, nga ñëw indi 20, 25, buñ la daggee da nga koy xam, da ngay xam ne yow yaa dugal 25, yaa dugal lépp. Buñ la waxee tamit 5 minutes préparation, nga ñëw def fa 25 minutes, 30 minutes, buñ la daggee yaa koy yaa di nga xam ne yaa ko def. Waaw, mais moom pour ñu bañ la dagg yombul de. Non.
Dëgg la. Léegi nag suñu avant dernière question rek, donc Bombardier, mooy ci maanaam nguur gi réalisation yu mu def dernièrement, ñu gis ni que tabaxal na mbëri arène nationale, ñu gis ni que mu ngi def daal lu mu mën ngir jàppale donc waa axlu lamb. Mais tey jii nii yow ci sa propre xalaat, est-ce que loolu doy na? Yéen mbëri lan leneen daal ngeen di xaar ci nguur gi?
Non, xam nga nag man dama yàgg wax ni gis nga nit bul compter sa lépp ci état, ci nguur. Ni ku nekk da ngay liggéey sa gox. Nit boo toogee rek ni état deful lii, deful lii, deful lii, croiser les bras, réew mi du dox. Réew mi Macky Sall kese mënu ko doxal. Bu dee côté sport, Matar Ba kese mënu ko doxal. Foog ñu gunge ko, ñu jàppale ko. Affaire mu ngi avancé ndànk-ndànk, parce que boo xoolee arène nationale lañ doon kaas ay année fu ñuy bëree, parce que dañu doon abal ay stade ñuy xëccoo football beeg handball bi. Léegi am nañ stade boo xamante ni pour làmb kese la. Aussi ñu doon wax ni fan la ñu war a recevoir ay match, ñi di dem ci ay Thiès, ay stade amitié dafa yàqu. Am nañ stade bu ñu recevoir. Donc yooyu ay bijoux la yoo xamante dañ ko war a gën a fonk. Maanaam mbër yi xam ne arène nationale bii Matar Ba tey mandaam day jeex mu dem keneen ñëw, mais mbër yi ci nekk ñoo ko war a fonkal seen bopp. Stade football bi nekk Diamniadio bi ñu tuddee Maître Wade aussi dañ ko war a fonk, parce que yombul.
Donc état bi ñu ngi liggéey, parce que tey nit bu defee lu baax neel mu ngi def lu baax. Donc si nguuru Macky Sall vraiment si la ñu amee arène nationale. Si la ñu amee stade Maître Wade. Mais nag nit moom mënoo parfait bañ ni li nga def lépp baax na. Kon nag vraiment actuellement ñu ngi liggéey, nañ ko continuer rek ñu am ay yeneen stade.
Waaw. Waaw, parce que Yàlla rek nag buur bi moom moo parfait. Léegi nag Bombardier, suñu laaj bu mujj rek moom mooy yow, ginnaaw boo génnee incha Allah rabbi ci sa combat ak Eumeu Sène, fa ci ban mbër nga teg sa bët?
Man kay teguma.
Tooñoon nga fi Sa Thiès.
Non, teguma. Non, Sa Thiès kay ba léegi maa ngi ko wax. Sa Thiès kay ba may zibilé, même jour bu may zibilé sax dinaa ko jël. Loolu moom xam na ko, xamal na ko boppam. Mais nag actuellement teguma sama bët si benn mbër. Gaston ñu ngi liggéey, dañoo nekk si liggéey. Te xam naa ne bu bii jàllee dinañ def yeneen combat. Waaw, loolu moom man xam naa ko ak ñoom. Mais nag fixé guma nii si benn mbër actuellement. Comme dama dem fi ne nii Eumeu Sène laa fixé, bu jàllee rek ma xool beneen mbër.
Dëgg la.
Waaw.
Sa diggante Reug Reug, gaa yaa ngi koy waxaat.
Reug Reug champion la, kenn mënu ko bañ. Guy gi kenn mënu ko bañ, ñoom ñëpp c'est des ay champion la yoo xam dañoo confirmé. Xam nga làmb moom nekk fi di tànn adversaire rek, du ma bëree kii, kee laay bëreel. Man est-ce que làmb yëpp ma fi adversaire? Man Mbour laa dëkk de. Waaw, kon nag du ma fi nekk naan kii du ma bëree kii ak kee laay bëreel ak yooyu. Man ku ma làmb boole rek ñu bëre. Waaw.
D'accord. En tout cas Bombardier, kontaan nañ loolu am ak yow waxtaan bi ni. Léegi nag dañ lay bàyyi rek nga joxe sa message bu mujj ak tamit nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm aussi, te xam ni liggéey bi yombul si côté yëpp nag, côté mbër, côté média bi yombul. Mais message bi may lancer rek mooy que ñu gën a éduquer waat xale yi ci kër yi. Éducation bi c'est très important, parce que boo xoolee réew mi léegi am na sunu repère yu bari dañ ko commencé di perte. Xale yi léegi dañoo gën a agressif, léegi booy dañoo gën a agressif. Donc te loolu manqué repère moo koy def. Kon nañu yaral xale yi si kër yi, parce que yar nekkul nga tëj sa doom si kër rek jox mu lekk rek bàyyi mu dem si mbedd mi. Foo nga éduquer ko carrément. Bi si des mooy aussi di leen sant di leen gërëm, ndax ñun dañ leen di soxla, yéen tamit da ngeen ñuy soxla, parce que tey ñun mënuñu tey topp mbedd yi di wax. Donc à travers si micro bi tey boo waxee, boo ko dugalee tey si internet 24 heures, message bi nga bëgg a véhiculer ñëpp a koy jot. Donc kon ñu leen sant leen gërëm, di ñaanal aussi sunu père Gaston Mbengue, di ko ñaanal jàmm, ñaanal ko wér, parce que retour am na solo, waxoon naa ko. Di nuyu aussi doomam sama frère Makan Mbengue, di nuyu équipe bi yëpp, équipe bi Gaston Production, di leen ñaanal jàmm ba li ñu dëgmal le 27 Yàlla may ñu kàttan ak fekk ak tal. Ba ñu réussir ko, parce que mbir kenn du nekk ci garab di gor branche bi. Donc li liggéey la boo xam ñu ñëpp ñoo ko seq. Kenn ku ci am dara benn tolof tolof rek bés bi du am. Te loolu Yàlla nañ si Yàlla musal.
Amiin.
Eumeu Sène Yàlla may ko wér.
Amiin.
Man Yàlla may ma wér.
Amiin.
May ñi organiser yëpp wér.
Amiin.
Ba jour yi ñu jëflante Yàlla may ñu dem incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi.
Jaajëf.
Léegi nag balaa ñuy tëj rek ñu bàyyi Pape Bouba mu tàggu leen yéen mbokk internet yi.
Waaw, man maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm aussi Bombardier, di ko remercier tamit ci invitation bi, disponibilité bi, toog waxtaan, waxtaanee làmb, waxtaanee lépp lépp lu jëm ci journée le 27 mars incha Allah bu Gaston Production. Bu ñu fàttee ni tamit ci bés ba Ama bu Malika ak Thiat bu Yoff war nañ ci bëre, mooy boobu mooy doon combat spécial. Te mun ngeen am interview ñaari mbër yooyu tamit sur Gaston Production. Di ñaan gars yi aussi tamit ñuy gën a abonné ci page bi, gën a am vidéo ñaari mbër yi, Eumeu Sène ak Bombardier incha Allah, ak yeneen mbër yi nga xam ne Gaston Production signé na ak ñoom contrat. Di gërëm bu baax waa diaspora bi, ñoom ñuy suivre chaque instant, di ñu laaj mbër yi questions yi et tout. Waa Instagram yi ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen jox rendez-vous incha Allah dans la semaine ak yeneen i mbër incha Allah.
Waa, comme nu ko Pape Bouba waxee rek, ñu ngi leen di gën a woo daal ngeen abonné wu ci page Gaston Production. Waaye itam bu leen fàtte chaîne d'information généraliste bii nii di Post Afrique. Donc mu leen indil actualité ci bépp secteur, que ça soit le sport, que ça soit également lépp luy politique, économie, santé, et cetera. Xaar leen ñu ci. Alors et puis tamit ñu ngi remercier bu baax ki nga xamante ne moom mooy Bombardier ci disponibilité am vraiment ak amabilité am. Di leen di jox nag dig daje ci yeneen i jotaay incha Allah.
Production présente.